Nan la ñuy def? Moo war a ñuy dugg si agressif, def ay live band, dugg si yoo xam ne mooy loolu. Instant yi nii ñun dañuy toog. Barki Seydina Mohamed, man premier ministre laay waxal. Man musuma dem di xeex ay manifester yooyu noonu. Man Ousmane Sonko, li tax ma bëgg ko, man xaw ma, waxuma ngir dara nag, mais man li tax ma bëgg ko, man xaw ma. Wallahi azim, barki Seydina moom moo tax ma njëkk a dem di xeex. Te sama gaale, sama koñ, maire yi bëri dañu ay Amadou Ba, ñooñu man ñooy sama fo. Man Ousmane Sonko dama ko jël bëgg ko rek te Yàlla tax quoi, mais dañoo war a jàppale, ñun ay jeunes lañ. Lii moo tax ñuy dugg si mbëkk mi di def yéen.
Gisoo ne defar Sénégal moo tax?
Ah.
Est-ce que doo gisoo ne defar la?
Waaw, defar la, mais boo ñuy defar dañuy wax la wala nga teg si dara suñuy loxo, mais nga xëy xëy rek yëkkati ñu. Léegi ñun après ñun nan la ñuy def? Lan la ñuy def? Lan la ñuy def? Xëy xëy rek bëgg ñu yàq suñuy place, yàq suñuy dara, mais ñun bu ñu yëkkatee ñu wax ñu loo xam ne après dinañu mën a téye suñu xel ko.
Tamit yàkkamtewu leen rek duñ leen jël yóbbu leen beneen faneen tamit.
Waaw, mais ñu wax ñu dara suñu xel, wax ñu loo xam ne ñun dinañ dala suñu xel quoi, ñu mën a comprendre. Mais instant yi nii ñun gisuñu dara. Ñun instant ñun xanaa xamoo grand parce que démb dañ noonu, mais xam nga rek ay homme de tenue, ay gendarme, ñoom mënoo def ak ñoom ne rek quoi, ndax ñoom maanaam ñooy sécurité di ñu aar, mais xam nga rek mënuñ ñàkk quoi. Mais ñun dañ ñu jàppale, ñun ay jeunes lañ. Barki Seydina dañuy jàppale quoi. Wallaay grand, lii dafa metti. Xoolal lii garage bi, ñun ñëpp ñu jël ñu bagge ñu ay jeunes fii, ay xale kese fi ne, ay xale xale kese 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 ñoo fi ne di dóor waar, sàcc ñu, tuxuñu, defuñu dara, gëm liggéey bi. Dañuy ñaan premier ministre nga dimbali ñu di jëmi Serigne Cheikh Saliou, ndax ñoo bokk Serigne Cheikh Saliou quoi. Nañuy dimbali rek te jàppale ñu, ñun ay jeunes lañ. Man loolu laa moom kàddu yi may sànni. Lii moom métti nañ ko trop moom. Xoolal lii, lii métti nañ ko trop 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 trop. Nañuy jàppale ñu liggéey, dafa métti trop grand ba ak Seydina Mohamed. Ñu leen ñaanal nag, waaw, Yàlla baax na quoi. Billaay, premier ministre dimbali ñu rek nga jàppale ñu quoi, lii dafa métti quoi. Barki Seydina Mohamed, jaajëf waay grand.